بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتعطفي بنظرة بها أنال الوتر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبالله أستعين في كل أمور وعليه التكل في كل دهور. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñu ngi tolloon ci suuratu Nisaa, tolloon ci 32 aaya. Ci la ñu taxawoon démb. Façon sunu borom doon wax ne góor ñi lu ñuy jëf ñoo ko moom. Nga ne li leen Yàlla takkal ci kaw jigéen ñi, loolu mbaaxug Yàlla. Jigéen ñi itam lu ñuy jëf seen digganteeg seen borom kër yi ñoom la ñeel. Mu continuer di wax ak ñun ci miraas mi ba tey, di wax ne wali kullin, bépp alal bu ñu fi bàyyi. Ah, déedéet, inna Allaha kaana bi kulli shay'in alima lañ taxawoon démb, dafa mel de wala loolu laa jàpp de. Aywa, ne wali kullin, ñeel la bépp alal bu ñu fi bàyyi, jaal naa def nañu ca alal jooja mawaaliya ay géñe goo xam ne ñoom lañ war a jox ci miraas ma. Mawaaliya mooy ñi war doona ñi doone asaba, mooy géñe ba. Mimma taraka, ca la bàyyi na ko fi alwaalidaani, ñaari waajur yi. Ñaari waajur yi luñ fi bàyyi, doom yi dañ caa war a donn, doom yi dañ caa war a donn, soxna yi ak yaay ak baay bu fekkee ña nga fa, wala aqrabuun ak jege ñaale yi. Jege ñaale yi itam ñoom it war nañ leen cee compal. Bu njëkk ba, avant l'islam, da nga daan xaritoo ak nit, kóllëranteeg moom, kóllërante gi rafet, ngeen fasante àgg ci ba àgg ci donnante. Njëlbeenu lislaam nangu woon na ko, koo xam ne du sa mbokk, da ngeen a xaritoo dong nag, bokku leen deret, bokku leen dara, ngeen xaritoo xaritoo ba rafet rek, kóllëre sampoo ca, ngeen di donnante. Waaye dañu ko mujj folli. Loolu dagal na ci njëlbeenu lislaam, waaye dafa mujj follee ko. Walladina, gaa yi nga xam ne aqadat fas na aymaanukum, seen ay ngiñ, seen ay kóllëre yoo xam ne kóllërente woon nañ ko ba àgg ci darajay donnante, fa aatuhum, jox leen leen nasibahum, seen cër, mooy sudus ba lañ leen di jox. Alal ji boo ko xaajee juróom-benn xaaj, juróom-benneel ba ñooña ci lañ leen lan daan jox ñu jëfandikoo. Inna Allaha, naka sama boroom, waaye wax naa loolu duxatul de. Inna Allaha, naka sama boroom, kaana mësul dañ di ne shahida, di aji fekke ala kulli shay, lu fi xew lu ne ak na mu xewee ci ña mu xewee, Yàlla ne na fekke naa ko, dara ump ma ci. Lii rekk la. Aay ji ñuy waaj wax, kooku ñuy wax Saad ibnu Rabi' di kenn ci waa Ansaar, soxnaam amoon nay jafe-jafe seen diggante ñol ñol. Saadu are ko mu wàcc, maanaam mu mbéj ko. Ba coow la jugee, soxna dem wax ko yaayam, yaayam ñëw ci yenent bi wax ko. Yenent bi woolu Saadu, dégg nga, ba mu ñëwee nekk comme ci loxo lexu ndeyjoor bi nga mbéjoon, ay ci joxel boobu ñu mbéj la foofu na fay. Alxuraan ne ba loxo bi dal Saad rek.
Mag wolof yi dañoo wax ne mag buy sëmp kër ëppale jaa tax. Wala déet? Loolu wala wax de, mag bu dee bay sëmp kër pour ëppale ci kër gaa tax di. Waaye bu fekkee moom ñëpp a tolloo ci kër ga, ah day du yëf du sotti nag, foog mu am ko seefu nag tuuti. Yàlla ne bam dal rek, góor ñi ñooy seen kilifa. Ak lu mën di xew, ak lu mu mën a xewee rek, góor ñi ñooy seen kilifa. Loolu lay jàngale fi mu ne arrijaalu, góor ñi, qawwaamuuna, way taxawe lañu, way yilif lañu, ala nisaay, ci kaw jigéen ñi. Ñoo leen yilif. Lañ leen yilifee, mu ne bi maa faddala, ca la gënal na ko moom Yàlla, baaduhum, lenn ci góor ñi moo ko gënale, ala baadin, ci kaw jigéen ñi ci lenn. Xam-xam bi, xel mi, imaam bi, takk sa yi, nangam nangam, yooyu yëpp ay xeeti ngëneel la yoo xam ne Yàlla moo ko jël teg ko ci kaw jigéen ñi. Yeneen bu jigéen mës nga kaa gis? Doo ko gis mukk. Seede. Gis nga góor benn lay doon, jigéen ñaar. Gis nga miraas ma itam noonu laa demee.
Seyda Zaman.
Ah.
Seyda Zaman.
Jeex na. Kon Zeyda Samaan mi fi doon woote ak nubuwa ak risaala, xamul ban are lay wàcc. Waaye su ko xamoon dana xam ne moo tax itam man da déggatu mu sax ay yëngatoom ñooñu, tabaarakallaahu. Aha, wa bi ma anfaqu, ak li nga xam ne itam góor ñi daañu ko financé ci jigéen ñi, min amwalihim, bàyyi ko ci seen alal. Ñoo leen di jox dépasse, jox leen lu ñuy sol, jox leen fu ñuy dëkk, utal leen ay téléphone, jox leen i can. Ah, lii kay wax dëgg Yàlla, sunu borom nee na maa ko def. Waaye nag fa saalihaatu, jigéen ñay way yiw, baax ci ñoom lool, xaanitaatun, ñuy way topp seen borom kër ya, xaafizaatun, ñuy way wattu seen bopp, lil xay bi, ci lu fàddu, nga xam ne kenn du xam lu ñu waddoo lu dul seeni borom kër. Xam nga Yonent bi dafa jàngale woon ne jigéen bi gën ci jigéen yi, soxna bi gën ci soxna yi, mooy soxna soo xam ne soo ko xoolee kontaan ci moom ngir taar bi ko Yàlla defal. Soo ko digalee mu def, soo fi jugee mu wattul la boppam, wattul la sa alal. Waaye am na jigéen ñoo xam ne soo fi nekk daal mën nañoo contrôler robinet bi, mën nañoo contrôler courant bi, waaye boobu nekkulee ñoo xale yi lu leen neex la ñuy def. Loolu nag duxul. Waaye kay da nga kaa war a wattul alalam, courant baa yëpp da nga kaa war a bàyyi xel bu baax a baax. Noonu lay demee. Xafisaat, nga xam ne aji wattul lañ seen bopp, bi maa xafisallah, ci la leen Yàlla wattuloo, dénk leen ko ci seen borom kër yi, ña ngi koy wattu na mu jaaree yoon. Lii rek la. Walaati, jigéen ñi nga xam ne takaafuuna, yéen a ngi ragal, nususahunna, seen ak foñu, nga leen di digal ñuy bañ. Toogal, kenn mënu maa teree dem. Man nag wax dëgg Yàlla, doo ma tëj sa kër gi def ko comme kaso. Doo ma teree dem, doo ma teree wax, doo ma teree, doo ma teree, doo ma teree. Kon jafe-jafe gi bëgg am. Nee na jigéen bu mel noonu nag, nga ne ko toggal lii, mu ne mooy seet la ka neex mu togg ko. Mi ngi jàppanteeg nit, nga ne ko noppi, mu ne du noppi. Ah, tabaarakallaahu, toogal, mu ne du ma toog. Ñu mel noonu ak ci jëfandiku foñ yooyu nga xam ne jikko yu doy waar la. Fa'izuhunna, waar leen leen. Mooy delloosi leen leen ci seen borom, waar leen. Lii ngay def nii, soo ko bàyyiwul, mën na jur meram Yàlla. Ndax yow yaa ngi mooy sama ndigal. Waaye boo melee ni waa ji, ndaw si nga xam ne dafa féttéerloo, féttéerlu, féttéerlu ba mel ni kii may bañ a nettali ni le. Ndeysaan, ba mu faatoo, ñu koy sang nag. Jëkkër ja jaar ci gannaaw sàkket wa, ñëw ba ci ñi koy sang, mu ne: "Hey, moytu leen bala mu leen a weq yi." Xam nga ne kooku sonnoon na. Waaw, moytu leen bala mu leen a weq, ku def ba dee, moytu leen bala mu leen a weq. Nga xam ne kooku yàgg naa dal musiba, yàgg na kaa dal. Kon fa'izuhunna, waar leen leen, delloo si waat seen xel. Ne ni lii ku koy def kat, ah, day dellu ci say doom te day jur meram Yàlla. Fekkee waar gi jëriñul, wahjuruhunna, gàddaay leen leen, fil madaaji'i, ci.
Ci lal yi. Su ngeen demee ci lal yi, lu ñu sañse sañse ak lu ñu leen kolaas kolaas, du mooyu leen leen. Waaw, doonte yi leen di tiitale yëpp def nañu ko, waaye yow jéemal takk sa bopp rek. Mooy ñaareelu position bi de. Fekkee bañ nañu nag, waar jëriñu, mu soxla ci lal bi nga du mooyu, wadribuhunna. Kon gis nga dóor moo nekk troisième position. Ñun nag dañuy juutal yëf yi. Mooy daal jafe-jafe am na rek nga are mu wàcc. Lii rek la gaa yi xam. Te pourtant lii de mooy troisième position. Nekkul première, nekkul deuxième. Waaw, ma ngoog. Te dóor yi nag bu mu nekk dóor yoo xam ne day damm ay yax, bay fof ay yaram ak indi góom ak déedéet. Yooyu benn du nekk benn ci yooyu. Suñu borom ne fa in ataanakum, ndegam topp nañ leen waar nga mu delsi, bu la soxlaa ci kawlal bul takk biiram. Ndegam takk nga biiram ci lal bi mu delsi, bu la soxlaa it yow it bul takk biiram. Dóor nga mu delsi, bul indiwaat beneen jafe-jafe. Moo tax mu ne fa in ataanakum, ndegam topp nañ leen ca la ngeen loon den digal doon ko sàkku ci ñoom, fala tabxu, bu leen sàkku, alayhinna, ca jigéen ña, sabilan, benn yoon bu ngeen di jaar di leen indil ay jafe-jafe, ay fitna, di nekk ku violent laa noonu. Nee na loolu nag ëpp na moom, kooku santuñ leen ko. Inna Allaha, naka sama boroom, kaana, mësul dañ di ne, aliya, di aji kawe, waaye kabira, di aji mag. Mu nga kon ne ci mbir soxna yi de. Soxna yi nag, comme solution yee waar nga sottiwul, gàddaay nga lal bi sottiwul, dóor nga sottiwul, kon nag leen na des. Foog kenn ci mbokkam, ay kilifaam ak sa kilifa, nanu daje waxtaan. Gis nga Yàlla de bëggul parce que am de, parce que moom mooy nekk dernière solution. Ndax ànd ba mu yàgg di tàqali ko, te ngeen miinante woon, xamante woon lu ne ngeen xamante ko yéen ñaar ci ay xeeti secret. Ah, tàqali ko Yàlla bëggeewu ko noonu. Waaye in xiftum, ndegem ragal ngeen dem ba xam shiqaaqa baynihima, juuyoog ñaari way dencante yi. Kenn ku ne yaa ngi jaay ne maa sant diw, diw mooy sama baay, diw mooy sama maam. Di jaay lu amul. Ah, fa baasu, yabal leen xakaman, ay attekat yu maandu, min ahlihi, tukkee ci mbokki ku góor gi. Góor gi na délégué kilifaam. Waa xakaman ak attekat min ahliha, bàyyi ko ci mbokki jigéen, jigéen gi itam ne délégué kilifaam, ñu daje waxtaan seet nu ñuy yéwénloo ba jàmm am. In yurida, ndegam bëgg nañu ñoom ñaar, ñoom ñaari kilifa yi. Comme daje nañu, buñ nettali yu bëree bëri, ndax nettali histoire histoire la. Ndax boobaa kenn ku ne mën nga delluwaat taxaw fa nga taxawoon de. Waaw, kenn ku ne mën nga dellu taxaw fa nga taxawoon. Waaye daal yu bëree bëri, bu kii di yéegal baar bi, kii ne nay wàcce baar bi rek. Bu kii yéegale niveau bi daal, kii ne wàcc niveau bi, mooy tax ñu mën def di. Waaw, mooy tax mu mën a nekk plus plus ak moyen. Waaye ñoom ñaar ñi buñ ne kétt na fétt, di ñaari plus wala ñaari moyen, mel ni ñaari tëx yuy wax, déggoo du gaaw am. Moo tax mu ne in yurida, ndigam bëgg nañu islaahan, ak defar ak yéwénal, su ngeen suñ koy bëgg rek, yuwaffiqi, dana dëppale allahu Yàlla baynahuma, seen diggante ñoom ñaari way dencante yooyu, ba sëy bi mën a normalaat, dellu mel na mu meloon. Ndeysaan, téere yi dañuy wax ne Seydina Omar ci jamonoom lu mel nii daf mës a am. Ñaari kilifa bañ demee yëf yi tege rek leewu. Seydina Omar de bëggu leen ko, ndax Yàlla su ngeen ko bëggee mu am de. Indi leen ay jafe-jafe nag, indi leen ay cool-cool. Waaw waaw, indi leen ay cool-cool. Waaw waaw, na defaru de, da ngeen koy bëgg war force kay, ndax Yàlla ne in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma. Inna Allaha, naka sama boroom, kaana, mësul deñ di ne, alima, di aji xam, xabiira, di aji xam biir mbir yi comme ni mu xamee biti bi. Kon dara ump ko ci. Kon nag xam leen ni ngeen di doxee. Waabudullaha, jaamu leen Yàlla. Wala tusriku, te bu leen bokkaale.
Bihi ak jaamu ga ngeen di jaamu Yàlla say am dara de. Jaamu ga ngeen di jaamu, bu leen ci rax dara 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 dara. Comme la waykat ba waxoon, nit Yàlla ba waxoon: muz araftul ilaha lam ara xayran wa kada al xayru indana mamnuu. Dippi ba ma xamee Yàlla ba léegi gisatuma fi leneen lu dul Yàlla. Te di fi gis leneen lu dul Yàlla sax dañu kaa tere far benn yoon. Kon nag rafetul ma fi xalaat leneen lu dul Yàlla. Jaaduwul. Loolu la. Lu am rek ñu delloo ko ci borom bi. Lu am rek ñoom noonu lañ doon defee. Lu am rek ñu delloo ko ci borom bi. Te bu leen ko bokkaale ak dara nag, moo xam bokkaale bu nëbbu la wala bu feeñ, bu ndaw bu mag, yépp daal bu ci dara am. War na ngeen rafetal ba tey bil waalidayni, jëmee ko ci ñaari waajur yi, ihsaanan ak rafetal. Ñaari waajur yi yi la jur indi la fi nga gane àdduna, wala waajur wi nga xam ne moom la la Yàlla boole ci sa ruux, di sëriñ bi la Yàlla boole, tabaarakallaahu, mu yéege sa ruux, kooku it rafetalal jëme ci moom. La Junaydi radiyallahu anhu daan wax ne: ah, sama papa digal na ma, sirri digal ma, ma jiital la ma sirri digal ba pare door def sama ndigalal baay. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li ma sirri digal xam naa ne fa la lépp nekk, ndax du ma digle lu dul li ma Yàlla digal. Loolu la. Kon ñoom noonu lañ ko déggee woon. War nañu rafetal ba tey bi dil qurba, ci borom jege ñaale yi, mbokku jege ñaale gi la ca war na rafet ci dem lanteeg, dikkalanteeg, seetanteeg, nemmikonteeg yëpp, doonte jafe na léegi-léegi, ndax sooy jokk mbokk sax gaa yi tuddee la dof, jàpp nga da ngaa amul loo def, wala da ngaa amul foo liggéey, wala da ngaa am looy bëggal, looy bëgg wala looy tontalaat. Ba léeg-léeg da nga koy bëgg a def sax, waaye def ci dalay jafe lool ngir la ca gaa yi di teg ci kàddu te mën la découragé. Bu wekkee alul ishaaraat la, dañuy wax ne ko bisil qurba ak sa xol bii sa dëkkandoor la, na rafet. Lépp loo xam ne du Yàlla génne ko ci. Wal yataama ak njirim yi, rafetalal jëm ci ñoom. Dégg nga? Wal masaakiin ak miskiin yi, mooy ñi nga xam dañu ñàkk, rafetalal jëm ci ñoom. Wal jaari ak dëkkandoor bi di qurbaa kay borom ak jege ñaale, da ngeen a bokk koñ bi, bokku leen ak mbokk sax de, waaye yéen a bokk koñ bi, bokk quartier bi, rafetal jëmee ci moom. Dem leen tey ngénte yi, dem leen tey céet yi, jàppalante sàkket wu ñuy defar, néeg bu ñuy yëkkati, lu mu xew la lu ne nga ñëw ca, ndax yeneen moo ne dëkkandoor ñett la kat. Am na koo xam ne ñetti àq la am ci yow, am koo xam ne ñaar la am ci yow, am koo xam ne benn la am ci yow. Ki am ñett mooy ki nga bokk ak deret, ngeen bokkaat koñ bi ba pare bokkaat lislaam bi. Kooku ñett yëpp dafa war a wat ci moom. Ki nga xam ne ñaar rek mu la bokk nag, koñ bi ngeen bokk ba pare bokk jàkka ji, di daje ci jàkka ji, maanaam bokk koñ bi, bokk lislaam bi, bokk koñ bi, kooku da ngaa war a rafetal jëmee ci moom. Ki nga xam ne benn xàq dong la am ci yow nag, mooy koo xam ne du jullit de, waaye yéen a bokk koñ bi, loo mën ci rafetal ci yëmee ko ci moom defal. Kon dil qurba bay borom ak jege yàlla, sa xol bi na rafet. Wal jaari ak dëkkandoor bi, al junub bi nga xam ne moo dëkk ci sa côté, wala bay aji sori rek. Waaw, dëkkandoor boo xam ne xaw na la sori tuuti, waaye du askan. Dégg nga de, du askan. Kooku nga xam ne da ngeen a bokk koñ bi, na rafet. Jaarisul qurba mooy borom ñetti xaq yi, mooy kooku ñu njëkk a wax léegi. Dégg nga? Kon jaaril junub mooy sa bakkan bii, lu ci dul Yàlla génne ko ci. Dégg nga bu baax a baax. Wa saahib ak ki nga àndaaleeg bil jan bi ci côté, ki nga xam ne da ngeen a bokk atelier bu ngeen di liggéey, usine bu ngeen di liggéey, société bi ngeen di liggéey. Dégg nga ko? Kooku seen diggante na rafet. Dégg nga? Saahibil jan mooy sa xel mi, fexeel ba bu mu dul xalaat lu dul Yàlla. Wam ni sabil ak ki nga ànd ak di voyage, ki nga ànd ak di tukki na rafet. Waaw, ci diggante ba nga bokkee ak moom oto ba, wala ngeen bokk saret ba, wala ngeen bokk avion ba, bato ba, wala lu mën di doon ci war waay yooyu ànd ngeen di tukki, sa diggante ak moom na rafet ba keroog ngay wàcc.
Wam ni sabil tabarakallahu ma ngoog. Wa ma malakat ak lépp loo xam ne moom na ko rek ay maalukum seen ay ndeyjoor, mooy lépp loo xam ne seen ndeyjoor moo ko moom, mooy seen jaam ñi na rafet. Dëkkandoo boobu na rafet. Dégg nga bu baax a baax. Inna Allaha naka sama boroom laa yuhibbu bëggul man kaana képp koo xam ne nekk na muxtaalan di rëyaa koon, di rëy rëylu waa koon, faxuuran nekk koo xam ne ndam waa koon la. Lu mu def rek di tiitaru ci kaw nit ñi, lu mu def rek di tiitaru ci kaw nit ñi. Suñu borom dafa tere loola. Taxaw. Nee na alladina gaa yi nga xam ne yabxaluuna dañuy nay bima aataahum asawla wa yaamuruuna ñuy digal annaasa nit ñi bil buxli. Ñi nga xam ne li Yàlla farataal ci ñoom nanguwuñ kaa def ci seeni jege ñaale, seeni dëkkandoor, ba pare bëgg ku ne di ñaawal jëme ci say dëkkandoor. Kooku jaaduwul. Yow rafetaloo jëme ci say dëkkandoor te bëggoo kenn rafetal jëme ci moom. Loolu doy na waar. Loolu mooy xanaa picc mu lakk bopp dafa bëgg morom. Ñi digal nit ñi bil buxli ci ak nay, yahudi ñu daan def loolu. Te wa yaktumuuna ñuy am fitu nëbbu maa aataahum la jox na leen ko allahu Yàlla ci koom ak ci xel ak ci melokaanu yenent bi, lépp ñu koy nëbbu la leen Yàlla jox min fadli ci ak mbaaxam ak i ngëneelam, ba tax nit ñi di leen joxoñ. Nee na ñuy def loolu. Wa aatadnaa préparel nañu lil kaafirin ñeel ñi nga xam ne ñoo weddi adaban ay duma muhina yu leen di doydal, yu leen di ñàkkal fayda. Dégg nga ko baax. Nee walladina gaa ya nga xam ne yunfiquuna ñi ngay financé di dépassé amwaalahum seen alal, ña ngi koy dépassé kat, waaye dépassé gi ña ngi koy def pour ku leen tagg ak di ragal ku leen ŋàññi. Kon mbokk yi, boo ciy dépassé, loo ciy def def ko te Yàlla tax. Jirim yi boo ciy dépassé, loo ciy def bul ragal ku la ŋàññ, bul bëgg it ku la tagg, defal rek te Yàlla tax. Waaye ñi nga xam ne dañ koy def pour ku leen tagg, di ragal ku leen ŋàññi, ne la wóor nga jéggeguñ benn paa ci seen diggante ak seen borom. Ndax ba léegi ñu ngi yëg ne am na ñeneen ñu fi ne ñu ko dul Yàlla. Amwaalahum riyaa naas, ngir wan ko nit ñi képp képp képp, ngir ngistal kese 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 kese, jaaduwul. Wala yuminuuna te duñu gëm billaahi ci Yàlla, wala te duñu gëm itam bil yawmi ci bis ba al axir, bis bay aji mujj. Nee na gëmuñ Yàlla, gëmuñ it bis bu mujj ba lañ cey wax, dara lañ ci gëmul. Mu ne wa man yakun képp koo xam ne nekk na a seytaanu seytaane law digga ñeel xarinan di àndandoor, képp koo xam ne seytaane nga jël def ko mu lay kot. Sunu borom ne jàpp nga concal kuy daw de, te concal kuy daw ku ci jàpp jàppoo fu dëgër de, ndax bu fekkatoo nga rëcc. Fasaa a ñaaw na lool xarinan ci àndandoor, ci kotsu, kotsu bu bon a ngoog te doy waar. Dégg nga ko baax. Noonu la reyaa naas. Sunu borom ne nii la Iblis jërul déglu. Ku ko ci déglu, ah, mu indi laa jafe-jafe de. Waaw, ndax man xam naa ko. Baara tardé nga de nga wa maada ana lan, wa maada alayhim, ana lan moo leen ñeel, wala lan moo leen, waaw, lan moo leen di ñeel law amanu billah. Waaw, suñu gëmoon Yàlla, ana lan moo leen ci ñeel? Gëm yowmal qiyaama wa anfaqu, wala lan moo leen di war kon, afan, lan moo leen di war? Law amanu billahi, suñu gëmoon Yàlla, wal yawmi ak bis bi alaaxir ba aji mujj, wa anfaqu, ñu dépassé, mimma razaqumullah, ci la leen Yàlla wërsëgal, amul benn lor bu leen ci war. Li leen di lor kay mooy ñu ñàkk a jub ci seen melokaan wii di doxee na nga xam ne noonu lañ nekkee woon. Dégg nga? Waaye ñoom bu ñu gëmoon Yàlla, Gëm yowmal qiyaama. Ni Yàlla wax nañ ko dépassé, ñu koy dépassé. Amuñ ci benn ngistal di ko, amuñ ci benn lenn lu leen ci lor. Lépp yiw lay doon ci ñoom. La leen di lor mooy ñu ñàkk a soppiku ci seen melokaan yi. Wa kaana mësul dañ di ne allahu Yàlla bihim ci ñoom alima di aji xam li fi gaa yi nekkee, te lépp dina ko leeral. Dégg nga de? Nee na inna Allaha naka sama boroom laa yazlimu du tooñ kenn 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 misqaala zarratin, lu tal ni pepp zarra, li muy tuuti tuuti. Boo duggoon ci néeg, jant bi tàppe ci fenêtre bi, yi sew yooyu di dugg te mënoo leen a jàpp, loolu mooy zarra. Yàlla ne du ma tooñ kenn lu toll noonu, ndax amul ak tooñ bi. Ñun ñu am tooñ ñooy tooñante lu toll noonu mbaa lu ko ëpp, waaye Yàlla ku amu ko du tooñ kenn lu toll noonu. Loolu mooy zarra. Da nga ko baax. Nee na wa in takun ndegam nekk na moom zarra ba xasnatan di aw yiw, yu daa'ifa dina ko ful, jële ko ci 10 yóbbu ko ci 700. Kii xam nga neex naa jëflante. Lankat jëfal ci lu baax dafa tuuti lool ba fa daye tuuti yam, Yàlla moom da koy jël ful ko ba ci 700. Nii la. Dégg nga? Aha, yu daa'ifa te wa yu'ti dina jox moom Yàlla min la dun bàyyi koo ca moom na muy fulee ajran ak fay aziman gu màgg màgg goo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ndeysaan, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a woo kenn ci saxaaba yi ne ko kaay jàngal ma alquran ma dégg ko, ndax comme maa koy jàng ci nit ñi, bis bu set nit ñi di dégg, kaay nag yow jàng ko ma dégg ko, déggee ko ci làmmiñu keneen. Loolu daal dana ma neex lool. Ba mu koy jàng nag, commencé tu Nisaa ba agsi ci aay yi ñuy bëgg a jàng nii, Yonent bi nekk ah doy na nag, doy na doy na doy na doy na sëkk. Ndax aay yi Yàlla da cee yëkkati garaatu Yonent bi ci ëllëg yowmal qiyaama ak mbir mi na muy doyee waar. Dégg nga? Mu ne fa kayfa, naka mbiru ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Ida jinaa, ndegem dikke nañu, min kulli ummatin, bàyyi ko ci bépp mbooloo, ñu indil leen bi shahidin, ci benn aji seede joo xam ne dana seede seen yiw, dana seede seen safaan, te mooy yonent ba ma yónni woon ci ñoom. Ndax xeet yu njëkk yi dañuy taxaw am audace bu yem ni ne Yàlla ñun mosuñoo gis benn yonent. Yàlla taxawal yonent yi ne waaw yéen jotal ngeen wala jotalu leen? Ñu ne ñun kay li ñu mës a wax yëpp jotal nañ ko. Gaa yi ne déedéet waxuñ dëgg, ñun daal dara jotuñu ko. Yonent yi ne yow suñu borom laajal xeetu yonent bi ndax ñun jotal nañu wala jotaluñ. Xeetu yonent bi ne ah ñi ñu fi jiitu woon ci yonent kat jotal nañu. Ñu ne waaw yéen yéen a sob, yéen suñuy maam fekkewu leen, suñuy maam matar fekkewu leen, ngeen bëgg a xam la xewoon démb. Ah xanaa li wala fi wax naan waane mi ngi commencé ci wax firi géntu jàmbur gu mu la waxul ak na mu koo xamul, yéen ñi na mu tax xamu leen ñu loolu la. Ñu ne yéen ku leen ko wax sax ba ngeen di ñu ne seede seede bi, ñu ne yonent bee ñu ko wax, yéen bi ku ko wax Yàlla jeex na. Wa jit naa indi nañu bi ka ci yow sallallahu alayhi wa sallam ala haula ci gaa yi shahidan ngay aji seede yow ma idin bu keregee. Bu lii di xewee, ah am na ñoo xam ne nañu meloon de doy na waar. Yawaddu dana ngéeju alladina gaa yoo xam ne kafaru dañoo weddi, waasaw ñu mooy ar rasula yenent ba, lawtu sawaa aka neexoon maasa leef al ardu suuf bihim ak ñoom. Wa yaqulul kaafir yaa laytani kuntu turaba. Yéeféer yi ëllëg dañuy wax loolu, mooy su yëf yi demee ba tar ba tar ba Yàlla jël baahima yi nga xam ne dañoo mbëkkante woon, bi amoon béjjën mbëkkoon bi amutoon béjjën, ba amutoon béjjën ñu saxal ko béjjën mu fay ci bi amoon béjjën. Yàlla su paree ca fayante googa ca baahima yi da leen di jël soppi leen suuf jëri leen ñu dem. Da nga wax bi?
Yéeféer yi nag nga xam ne wóor leen sawaraa ngi nii dafa la ñu jëm. Dañ naan aka neexoon tey ñu nekk golo. Aka neexoon tey ñu nekk xar tey nga xam ne dañuy mujj soppi suuf ñu dem. Mooy law tusawwaa bihimul ard. Borom ne walaa yaktumuuna du ñu nëbbu Allah yàlla xadiisan. Boobu daa amul lenn lu ñu fay nëbbu yàlla. Lañ daan nëbbu yëpp ci àdduna. Wane ne bokkaale ñu woon. Tey leeral nañu lépp. Lépp leer na tey. Dara umpewu ci. Dégg nga bu baax. Aay ji ñuy waaj wax. Dégg nga? Aay ji ñuy waaj wax. Nee ñu ñenn ñi dañ ne mi ngi wàcc Seydina Ali. Ñenn ñi ne déedéet. Wàccul ci moom. Waaye keneen ci saxaaba yi lañu ko joxoon. Yoroon tour de famille boo xam ne